Mardi 22 février 2022 doon li nga xamante ni mooy date bu inauguration bu stade bu ñu doon defar foofee sa Diamniadio. Ginnaaw nag ba mu duré li nga xamante ni mooy mat 3 at, si mardi gi rek dañuy inauguré li nga xamante ni mooy stade bu bees bu nekk foofee sa Diamniadio. Jamono jooju sax nga xamante ni ñu bëri ñu ngi naan nañ ko tuddee Jules François Bocandé wala Pape Bouba Diop gaynde 2002 ga. Ñenn ñi sax naan ki nga xamante ni mooy li nga xamante ni mooy stade boobee dañ koy mujjee tuddee ki nga xamante ni mooy ancien président de la République du Sénégal Abdoulaye Wade. Daa mel ni ñooñee sax ñoo mucc jël li nga xamante ni mooy ndam li, ndaxte ki nga xamante ni mooy président de la République du Sénégal di wuyoo si turu Macky Sall, moom rek nee na li nga xamante ni mooy stade bu bees boobee nekk foofee sa Diamniadio dinañ ko jox turu ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Wade di papay Karim Wade. Jamono ji sax ñu bëri seen xel yi dafa am bu baax li nga xamante ni daf leen bett, ndax ki nga xamante ni mooy Macky Sall ak Abdoulaye Wade ñu bëri dañoo jàpp ni ñaar ñooñu jubawuñ, waaye nag kii di Macky Sall pour mu honorer ki nga xamante ni mooy ancien président de la République di wuyoo si turu Abdoulaye Wade, moom rek la jox li nga xamante ni mooy turu stade boobu nekk foofee sa Diamniadio. Jamono joojee sax nga xamante ni ñu ngi fay xaar ay star yu mag a mag yu nekk biir Afrique, comme ku si mel ni Youssou Ndour wala kii sax di Drogba wala Eto'o wala ki nga xamante ni ñu ko naan Jay-Jay Okocha. Ñoom rek ñu nar leen xaar foofee ca stade Abdoulaye Wade bu bees boobee nekk foofee sa Diamniadio. Stade boobee sax nga xamante ni capacité bi toll na lu mat 50 000 places, waaye nag ginnaaw ba mu yaañee ba pare stade boobee rek mbokk yi ñu leen di fàttali wala di leen xamal ni dina yor li nga xamante ni mooy ancien président de la République Abdoulaye Wade comme tour. Kon stade boobee rek nañu jàpp ni ki nga xamante ni mooy Macky Sall da ko tuddee ki nga xamante ni mooy ancien président de la République du Sénégal. Ñu nar koo inauguré le 22 février 2022 foofee sa Diamniadio. Mu nar a doon spectacle, mu nar a am sax li nga xamante ni mooy spectacle bu neex a neex, ndax ku si mel ni Wally Seck, ay ñoom Bass Thioung ak yeneen artistes yoo xamante ni dañ leen xamee si musique sénégalais comme ay Dip Doundou Guiss wala ñoom Ngaaka Blindé, ñoom rek ñu ngi leen di xaar foofee ca stade bu Diamniadio. Waa ñi nga xamante ni ñooy Parti démocratique sénégalais, ñoom nag génne nañ li nga xamante ni mooy ab benn communiqué di nag wane seen mbégte ak seen kontante si li nga xamante ni mooy seen leader boobee rek di Abdoulaye Wade bañ ko joxee li nga xamante ni mooy turu stade bu Diamniadio.